Waaw kay, ginnaaw bi ñu santatee Yàlla subhaanahu wa taala, di julli si Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di ñaanal Sëriñ Muntaqa Basir, Yàlla subhaanahu wa taala guddal fan wi lool ba lépp lu yéene naa la maamam ji di Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul mu yeggale ko ci sagoom. Waaye tamit di jaajëfal bu baax soxna May Abdourahmane mi nga xamante ni tey moo ñëw dajale fii ak kuréel bi mu àndal. Waaye tamit di jaajëfal suñu papa bi nga xam ne moo doon yëkkati ay bayit ci soxna May Abdourahmane, macha Allah, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala kàddu gi wér lool. Mu mel ne Al Jihad Mubarak mi ngi sosu fee ca France ci atum 2020 ci njiitul soxna May Abdourahmane, ci njàmbaaruk Adja Nday Awa Ndiaye ak Aji Nogay Fall. Waaye Al Jihad Mubarak di kuréel bo bi nga xamante ne nii dañuy jaayante ngir Yàlla ak yonante ci taxawu néew gi doole gi ci weeru koor ak budul weeru koor, ci mbooleem lu doomu aadama yi di yittewoo ci am paj ak dëkkuwaay, waaye tamit ak koddaay. Waaye tamit mbënn mi nga xamante ne moo xewoon fii ci Touba, nga xamante ne nii lu ci bari ci quartier Touba yi génnoon nañ seeni kër fii ci Touba. Mu mel ne kuréel gi di Al Jihad Mubarak dugaloon na ci seen loxo, ba tax na ren nag di nekk liggéey boo xamante ne nii kawe na lool seen njort, ba nga xamante ne nii jëf ji nga xam ne rëy na lool, lépp ci Al Jihad Mubarak mi nga xamante ne nii li ko tax a jug mooy ataawun. Te bu ne ataawun mooy dimbalante, te bu ne dimbalante nag dafay nekk loo xamante nii ndimbal la ci néew gi doole gi. Te bu nee néew gi doole gi, am na ñoo xamante nii bis bu set ñu ngi am lu ñuy jëfandikoo di suturlu, waaye ñoom it donte ñi ngi jóg di daani seen doole, waaye tamit Yàlla bu ginnaaw bi mu bindee doomu aadama doole yëmul. Mu mel ne kuréel gi di Al Jihad Mubarak di def weeru koor gu ne jël ak ndimbal goo xamante da koy jagleel ñooñu. Mu mel ne soo demee ci alxuraan, Yàlla mi ngi wax ci alxuraan ne ataawunu ala birri wa taqwa wala taawunu ala ismi wal adwa. Na ngeen dimbalante ci loo xamante ni ndimbal la, waaye tamit ngal la bu leen dimbalante ci loo xam ne ak loraange la si mbañante. Waaye tamit yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal ne xayru naasi anfaahum li naasi, ki leen di jariñ, ki jariñ, ki gën ci nit ñi mooy ki jariñ doomu aadama yi. Kon lii nga xamante ne soxna May jël na ko ngir def ko ak ndimbal, waaye tamit ànd ko kuréel bu ama am solo fee ca France, waaye tamit kuréel boo xamante nii macha Allah li leen tax a jug mooy ak jàppalante. Xam naa kon samay kàddu dama koy wàcce foofu, jox ko Azayda soxna Ami, incha Allahu taala dina ci leeral lu baree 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 bare, incha Allahu taala.